Dee laaj nee na luy waral avortement yi. Avortement, li ko mën a waral bari na. Avortement, infection mën na ko indi. Avortement, malformation utérine mën na ko indi, maanaam buntu njurukaay bi ni mu formé woo, ni mu war a mel physiologiquement melu ko. Xëy na ëmb yi passé da nga ci am avortement wala nga am ci opération wala et cetera, loo xam ne mën na indi jafe-jafe ci buntu njurukaay bi, loo xam ne normalul, nga jël ëmb te fajoo ko, mu indi la jafe-jafe. Avortement, incompatibilité immunologique mën na ko indi, maanaam deret yoo xam ne dañoo jaxasoo te waruñu jaxasoo, mu créer ay anticorps yoo xam ne soo amaatee doom wala nga ëmbaat, mën na attaquer ëmb boobu comme loo xam ne bokkul ci organisme bi. Avortement, ñu bëri d'accord nañu ne stress bu bëri soo ko amee mën nañ la ragalloo nga am fausse couche. Donc mën nañ ko jàppee comme facteur de risque. Mais li ci gën a am daal, ñu koy gën di gis, bokk na ci travail de force aussi, maanaam di liggéey liggéeyu diis, wala nga daanu, wala nga def benn activité bu am doole boo xam ne ba jëlee ci avortement. Loolu tamit day am, loolu day am. Mais également ngay jël ay garab, di jël ay médicaments, wala ngay jël ay garab wolof ci ëmb yoo xam ne waroo ko jël, sa médecin wala sa gynécologue wala sage-femme déglu la ko, nga jël ko, mu indi la avortement. Yooyu tamit dañ koy gis. Donc yooyu nag nga xam ne wax nañ leen ne mën na indi avortement, ngeen ko war a moytu. Ki day laaj mu ne dama ëmb ba am 3 4 mois, sama garab yi su ma koy naan di wëccu. Dañu ne képp koo xam ne dafa ëmb di am nausée ak vomissement sévère et persistante, maanaam sa xel di tey, ngay wëccu wëccu yu am doole te tar te yàgg ci yow, dañuy njortu vomissement gravidique, feebar la ci ëmb. Waaye boo demee kër docteur, dañ koy taxaw ba mu bala. Dañ leen mën a njëkk a tere mooy di lekk di ko jaale ci gémmiñ gi, parce que tant que signe mu ngi ci yow, ngay lekk di ko jaale ci gémmiñ gi, mën nga di ko génnaat, moo xam garab yooyu jël, moo xam lekk looy lekk, wala moo xam looy naan. Bu fekkente ne tere nañ la li ngay lekk jaale ko ci gémmiñ gi, mën leen la defal ay garab yoo xam ne am na lekk wala mu am ay ferñeent yoo xam ne mën nga ko ñàkk ci wëcc yi ngay wëcc, wala ñuy wax perte d'eau et d'ion. Mais également mën nañ la defal alimentation parentérale, maanaam yenn lekk yi ñu koy jaarale ci sadit yi. Su boobaa di nga mën a jotaat sa yaram normal, doo yegg ci perte poids wala nga yegg ci malnutrition ba mu mën a impacter ci ëmb bi. Parce que kuy ëmb, bu fekkente ne lekkam normalul, lekkam am na ay jafe-jafe rek, mën na am impact ci doom ji, mën na am impact sur la survie de l'enfant, maanaam xale bi juddoom mën na am jafe-jafe, bu juddee également ba war a màgg mën na am jafe-jafe.
Coucou tout le monde, tey la Sage 2.0 dafa ñëw sur une nouvelle rubrique. On va aborder rubrique grossesse bi waaw, et on va parler des signes de danger. Donc dafa am signe de danger yi nga xam ne dañ leen naan pour ngeen koy bàyyi xel, surtout boo leen tollee fin de grossesse, ngeen dem ba dugg seen weer. Bu boobaa dañ leen naan foo leen gisee ndox wala ngeen gis deret wala biir bi métti ba jaaxal leen, bu boobaa bu leen toog, vous vous rendez à l'hôpital. Et surtout, surtout, surtout ngeen di bàyyi xel mouvement bébé bi. Bu dee da ngeen toog une demi journée sentiroo leen bébé bi bouger, daw leen hôpital. Des fois sax faut pas attendre une demi journée, vous restez pendant 5 heures, 6 heures, normalement il est tout le temps actif. Donc faut pas rester à la maison, donc faut vous rendre à l'hôpital en urgence, comme ça ñu xool si tout se passe bien.
Ki dee laaj mu ne ndax mën ngaa ëmb def test gisoo ko, nga def écho gis ko? Loolu mën na nekk, parce que début grossesse mën nga def test, beneen tere bi du leer, maanaam day paal, wala nga def test Mu def benn trait, mais yaa ngi commencé di am signe de grossesse. Nga dem def écho, écho bi génnee ëmb bi. Loolu mën na ne.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen indil tey waxtaan ci feebaru sëqët su tar si, ñu koy wax tuberculose. Tuberculose buy jàpp xëtëri. Waaw, tuberculose nag feebar la bi nga xamante ni dañ koy fekk fépp ci àdduna bi, dëkk boo dem ci àdduna bi daa ko fa gis. Waaye nag dafa fekk ni ñun suñu réew yi la gën a bëree, la ëppee doole. Feebar la bi nga xam ni du xëtër rek lay jàpp, mën na jàpp res, mën na jàpp yax yi, mën na jàpp roñe yi, mën na jàpp fu bari ci yaramu nit ki. Loolu lañ leen fas yéene indil tey ci waxtaan. Waaw, yan màndarga ñooy wane ni kii feebaru sëqët su tar si la am? Màndarga yooyu bokk na ci sëqët soo xam ni mi ngi fi depuis plus de 15 fan. Waaw, fekkee nit ki toog na lu ëpp 15 fan di sëqët, loolu bokk na ci màndarga yi. Bokk na ci màndarga yi nit ki di jeex. Bokk na ci màndarga yi nit ki bu tëddee guddi ci lalam day ñaq ci lal bi. Bokk na ci màndarga yi yaramam di tàng, surtout ngoon ci jëm guddi si. Yooyu nag ay màndarga la, waaye lii tax ñu xam ne lii feebar bi la, waaw, loolu ab analyse dañuy def buy génnee doomu jàngoro bi ci tuflit yi. Mën na nekk, mën nañ ko jëlee ci tuflit yi, xool gis ni effectivement lii feebaru sëqët su tar si la. Bu fekkee nit dafa am feebar bi, dëkk ak ay xale ci kër, waaw, xale yooyu dañ leen jox benn traitement pour ñu bañ a am feebar bi. Waaw, loolu en général dañ koy def. Waaye feebar bi li ci am mooy mën nañ ko prévenir, mën nañ fagaru ba bañ ko am. Bokk na ci fagaru bi mooy ñaq bi ñuy def xale yi. Waaw, ñaq bi ñuy def xale yi bu ñu juddoo bokk na ci programme élargi de vaccination bi tuberculose. Donc dañuy ñaq xale yi, ñaq yi ñeeni digal bu ñu nekkee bébé, mën na leen muccal ci feebar. Waaw, lu jar a xam itam mooy que tuberculose feebar la comme feebar yépp, du gàcce. Donc nit bu ko amee waruñu ko beddi wala ñu am nuñ koy xoolee. Donc dañ ko war a accompagner, war ko soutenir, waaye nit ki itam war na def ci xelam ni dafa war a jël traitement bi normalement. Bu ko jëlul normalement, même bu tanee dem, bu yàggee, bu demee ba ci kanam a kanam, dem ba commencé gën a nekk mag, affaire bi dina ko sonalaat. Donc di ñaan rek nit ku am feebar boobu nga jël traitement bi niñ la ko waxee, incha Allah Yàlla mën na.
Ki dee laaj mu ne est-ce que ku ëmb dina gis perte blanche am? Bien sûr, ku ëmb day am ay perte blanche, te en général dañu gis ne ñu ëmb seen perte blanche day gën a bëri, te bu ñu amul ay suñu infection mën nañ leen bañ a jàppee comme ñu am infection, te loolu day nekk loo xam ne day nekk lu physiologique, lu normal.